Asalaamaaleykum mbokku internetu KSTV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen di ziar. Tey nag ñu ngi si Pikine, complexe Léopold Sédar Senghor, fi Arcos bu Pikine di répété. Waaw kay, tey nag ñuy def spécial sargal Leyti Fall. Kan moo koy def? Soxna Fat Bintou rafet jikko, ànd ceeg waa Fessal Art. Nee naa ko tey du yomb, dinañ leen wan artistes yi, doomu ndeyu Leyti yi, xaritam yi, ñamu doorandool ñëpp, tey dinañ leen ko wan, ndax ku ci nekk rek teew nga. Macha Allah, boo leen xoolee ci biir fees na ba ñu génnee gaa yi ci biti. Kon xam nga ne Leyti rek a mën a am lii ci mbaaxam. Kon nag tey dinañ leen ko toppal. DJ bu ñaawul bii laa ci àndal, mooy sama caméraman. Waaw, Lamine sama monteur, ziar naa la bu baax a baax a baax. Waaye tey nag sañse yi ki génn fii, waaw, Baye Mass Couture la ak Abou Gaye. Maa ngi leen di nuyu ñoom it bu baax, ndax ñoom it dañuy jàpp ci combat bi. Waaye verre yi nag ba may ñëw, baax yaay électronique moom ma jox verre yi, moo tax ma takk ko nii yanji lool. Macha Allah, kontaane naa leen. Waaye kanam gi ki ci jaar ak musóor bi def ko sànni nii rek, daal di koy képp nii rek sànni, Ndeye Gueye la, salon sopp Serigne Saliou. Tey ñoo ma sotle, dañ maa defaral ba mu baax léegi léegi. Tey nag ñu jàkkaarloo ko Babacar, ñu naan ko Babacar Dior Borso. Babacar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi delloo siyaar, maa ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax ci waxtaan ak yow. Xam nga yow sama gaayan nga.
Waaw, loolu Yàlla moo ko def, moom dama kaa bëgg, loolu moom Yàllaa ko def. Waaw, lu waral sax Babacar Dior Borso ji nag?
Babacar Borso, Babacar Borso, Borso mooy suma yaay.
Ah, Borso du Dior Borso.
Babacar Borso Mbaye. Babacar Mbaye Borso. Voilà. Borso moom moo ma jur ci anam yu rafet, nampal ma, yar ma, yiir ma, jàngal ma, jàngal ma xam-xam, jàngal ma métier. Aar bi nekk ci man tey, ci moom laa ko jëlee. Bañ koo sori moo tax ma jël turam taf ko ci sama tur, ñu wax ma Babacar Mbaye Borso.
Loolu daw na yaram de, macha Allah. Waa tey nag lu waraloon sa teewaay fii si Pikine?
Waaw, nekk membre Arcos banlieue, ñuy sargal suñu président, ma teew. Te même bu ma nekk woon membre Arcos banlieue, ñuy sargal Leyti Fall, damay teew, ndax théâtre jëmm la joo xamante ni si loo ci laal rek, koo ci teral, teral nga ñëpp. Man bu ñu jëlee bés di ko sargale Leyti Fall, artiste comédien yëpp lañ ko sargal. Donc sama teewaay fii loolu moom moo ko waral. Ba pare Leyti nekk nit ku baax, nekk nit ku am yar, nekk nit ku am diine, nekk nit ku respecté doomu aadama. Particulièrement man jox na ma cër boo xam san si parfois dama koy xool sax ma ni est-ce que cër bi la ma Leyti Fall jox, est-ce que yeyoo naa ko, ndax modestam, ndax yaatu, ndax yaatu dënn, ndax bëgg doomu aadama yëpp. Ba pare nag di def liggéey bu ama am solo ci théâtre Sénégal, parce que théâtre bi ku ko xam tey wax tey dëgg rek te Yàlla suñu borom tax, xam ne li lay di def ci xale yi bariwul ñu koy def ci xale yi, et que xale yi bëgg théâtre la ñu def. Mais soo bëggee théâtre, gis ku lay jàngal théâtre, di def ci yow xel, di def ci yow xam-xam, di def ci yow jom, di def ci yow fit, kooku jàpp ko nga war a def. Te doomu aadama boo koy teral, da nga koy teral bi muy dund. Donc ñu sargal ko ci bi muy dund, su ñibbee këram nettali ko, loolu wareef la.
Wax na nag lu am solo, kuy dund dañ koo war a sargal, waaye waruñoo bàyyi ba mu génn àdduna ñu koy rendre hommage mbaa di ko sargal. Macha Allah, moom it mu nekk nag ku ñàkk ki ñaan, ndax du tan xam lu kenn, ndax lii mu fi wax jëfi ndaanaan rek nag la fi def. Ah, jëfi ndaanaan it la fi wax, lii mu def jëf ju ñàkk ki ñaan la. Waaye nag la may wax ak yow du jeex, dama lay invité man ak yow ñu face to face jàkkaarloo.
Incha Allah.
Pare nga?
Saa yu la neexee.
Ñeme nga?
Bu yàgg.
Kontaan naa. Ba tey niñ leen ko waxee, ñu daal di dugg ci biir. Gis ngeen, war nañ leen ci biti. Fall Ndiaga Yaram moom rek, macha Allah, moo mën a am lii ci biti ak ci biir. Ba tey ñu jàkkaarloog say ñang, ñu koy nuyu di ko ziar. Soxna Seynabou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Ziar nañ la bu baax.
Maa ngi laa delloo ziar.
Waaw, yow moom lan nga biir Arcos banlieue?
Membre laa fi ba pare, en même temps nekk membre bureau. Dama bokk ci bureau bi.
Nga bokk Noonu nga ko mën a waxee.
ci mën a waxee, waaw.
Tey ñuy sargal seen njiit, seen xar, yéen sax yéen a koy sargal la ñuy wax. Tey lan nga yëg?
Li ma yëg mënu ma ko sax wax, parce que dañuy sargal ku jara sargal, dañuy sargal koo xamante ne dafa jëlee aar bi fi yóbbu ko fee fa tubaarikàlla. Bu sañoon jeunes yi nekk ci aar bi ñëpp ay tekk ci aar bi. Kon moom buñ ko sargalee war nañ ko sargal, suñ ko sargalu war nañ ko sargal.
Tey li ngeen def nekk lu rafet, Nga gis nit ñi des fois dañuy bàyyi ba nit génn àdduna ñu ko rendre hommage mbaa ni ko sargal. Tey ngeen di sargal nit mu toog jàkkaarloog loolu, tey kan moo leen jox inspiration boobu ngeen xam ne war ngeen?
Damay ñëwaat ci sargal bi. Adama Jara waa ak waa Adama Jara, waa xaw ma sargal aar, xaw ma waa sargal aar bi, ñoom ñoo def seen initiative ak Fat Bintou rafet jikko. Ñoom ñooy sargal Leyti. Te ku sargal Leyti, Arco Pikine nga sargal. Ku defal Leyti dara rek, Arco Pikine nga ko defal. Kon moo tax ñun bis bi luñ ci mën dañ ko ciy def.
Waaw, foofu laa la koy waxee, ndax soo déggee ma ne la ngeen sargal ko, ndax ku ne Adama Jara ne Fat Bintou ne Arcos Banlieue, te ku tudd Arcos Banlieue tudd na la. Comme ñoom ñaar bu ñu sargalee rek, daanaka yéen a sargal. Moo tax ma waxee ko ne yéen ñi ko xam ne yéen a koy sargal.
Waaw, moo
ndax yéen seen bopp ngeen di sargalaat.
Sotti cee def ci la rek. Adama Jara ak Fat Bintou bu ñu sargalee Leyti, Arco Pikine la ñu sargal.
Dëgg la.
Looloo tax tamit ñun dañ siy def lu ñu mën, te ñuy sargal ku jara sargal, ki nga xamante ne yàqul aar bi, ki nga xamante ne bu sañoon ñëpp tekk ci aar bi. Ma waxaat la ko encore une fois, kon buñ ko sargalee war nañ kaa sagar. Te it ñi ni dañuy am habitude di bàyyi ba nit dee nga di ko sargal. Nit ki da nga koy sargal ci bi muy dund. Ñun loolu lañ ko defal. Arco Pikine ànd ak Adama Jara ak rafet jikko, loolu lañ ko defal. Dañ ko sargal ci bi muy dund, te looloo neex.
Looloo li am solo. Waaye nag daanaka dama amoon ak yow combat nga daw, ma amaat ak yow combat nga daw. Kañ la ñuy tëdd Gonga arène bi? Kañ lañ koy tëgg?
Loolu des na ci yow. Fi mu ne nii yow rek laay xaar, pare naa.
Àdduna yéen a ngi koy seetaan, moo ko wax nag.
Damaa jëli woon Ela, léegi pare naa, yow laay xaar.
Baax na.
Soo ñëwee rek amul problème.
Fëgg naa la, fëgg naa sa buntu.
Fëgg nga sama bunt, ubbil naa la ko.
Waaw, ñu daal di jàkkaarloo ko suñu yaay muy maman Ndeye Fall. Maman, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay ne seen sama doom, sama xol. Maa ngi lay nuyu lu wér a wér.
Lu leer nga wax. Waaw maman, lu doon noon sa teewaay tey fii?
Waaw, xanaa bokk Arco Pikine, ñi sargal sama président, loolu war sama teewaay. Ñu sargal nag ku ñu war a sargal, ñu koy sargal. Loolu sama teewaay tey.
Lan moo doon sax sa relation ak Leyti Fall nga wax?
Waaw, Leyti sama président la pare, mu nekk sama xarit, nekk sama conseiller. Ndax léeg-léeg dama koy laaj mu di ma wax, te ku baax la, ku nangoo sonn ci nit, ku bëgg nit ku avancé. Kooku mooy Leyti. Te loolu mooy sama relation ak moom, noonu la demee. Daf may jàng ba lu ma xam tey ak lu ma am tey moom moo tax. Waaw, lu nekk ci man rek moo ko def ci man.
Tey ay xale di ko sargal, muy Adama Jara ak Soxna Fat Bintou, tey ñoom lan nga leen di wax?
Xanaa di leen jaajëfal rek, ndax lii képp ku nekk Arco rek war na la, ndax Leyti ñëpp a ko bokk, ñëpp Leyti ñëpp la. Képp ku mu nekk Arco rek tey sargal bi waroon na la yow. Kon nag bu ko Fatou Bintou defee ak Adama Jara, ñun nañ ko defal. Di leen ñaanal rek ñu gudd fan, yàgg koo mënta yàgg koo def. Xam naa nag bu déwénee moom bay ba ñu dem Grand Théâtre rek moom moo ñuy arrangé, waaw.
Ne xajatoo leen fii de.
Ba léegi mu koy sargal moom, ndax ku Leyti Fall ni mu mel a tax mu koy sargal, il faut mu mel nii. Ba léegi moom nañ dem Grand Théâtre rek, man loolu laa leen di wax.
Ma naan la happy birthday to you, dundal.
Waaw, amiin sama doom. Waaw, gis nga dund. Waaw, yow tamit kenn gënu la. Nday seen danga maa souhaité happy birthday ba ma kontaan. Lu ne defal nga ma ko sama doom ji, yàlla la Yàlla fay te Yàlla la def, Yàlla guddal sa fan, Yàlla yokk la li ngay def. Kontaan naa nag. Waaw, déedéet kay, maa ngi lay xaar, yaay sama doom, yow loo bëgg Yàlla nay jàmm.
Ñu jàkkaarloog Fatou Wade Thiat, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sama xarit bu mag bi, nday seen madame Mbodj.
Lu leer nga wax. Waa Thiat, tey ñuy sargal sa président, sa xarit, lan nga yëg bi nga yëgee loolu?
Aka leer, am mbégte, contentement rek. Wallaahi dañoo bég, ndax macha Allah moom lii chaque jour sargal la si moom, ndax yàgg na dem di jël ay prix, mais dañoo weñ loxoom sax sargal bi pa muy Adama Jara ak sargal ak rafet jikko ñoo koy sargal, te waroon nañu kenn ku nekk si ñun. Wallaahi dafa bañ, ñoom dañoo weñ loxoom pour sargal ko, ndax ay nit yàgg nañ ko bëgg a sargal mais day bañ. Waaye gis nga bis bi tey ni mu ala daw, mais te nit ñaa ngi woote xaaj xaajaat bi sax egseeguñu, nga xam ni moom il le mérite.
Ah, bis bi moom macha Allah ala daw me, ndax gis nañ ne ci biir daa fees ba gars yi génn ci biti, ñu tegal leen écran plat pour ñu mën koo gis foofu. Ndax tey jii loolu, tey boo gisee loolu yow tant que artiste rek boo xamante ne nii amagul, yow lan nga yëg?
Waa kontaan rek, kontaan, barke Serigne Saliou, bég nañ torop, di ko ñaanal nag gudd fan ak wér, mu dund ba mu nekk ay sargali sargal, te lii dina motiver artistes yu bari pour prochaine fois ñu def loo xam ne ñoom tamit dinañ liggéey góorgóorlu pour ñu sargal leen. Bég naa lool.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf.
Di ñëw nag ma dend ak sama xarit Assane Ndiaye. Assane, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Lu waraloon sa teewaay fi tey?
Ah, teewaay bi moom kon duñ ko laaj kenn, ndax teewaay bi ñun ñëpp xam nañ li mu doon quoi, muy bisub Leyti Fall, muy bis boo xamante ni wax daal dañ ko koo dippe, waaye ñun ñëpp ñoo ko bokk daal, ndax taxawaayam ci métier mi, muy sargalu Leyti Fall. Waaw, loolu tax moo tax ñu teew fi.
Sargalu Leyti Fall, ñu gis ne tey nit day bàyyi ba nit génn àdduna ñu di ko rendre hommage ba di ko sargal. Tey Adama Diarra ak Soxna Faat Bintou ñu ne ñoom duñu def loolu, dañuy sargal Leyti Fall mu toog di ko gis. Yow bi nga yëgee loolu, loolu lan la la def?
Waaw, loolu dafa mel ne man lañ ko defal, ndax Leyti li mu def ci métier mi, li mu def ci Sénégal laay wax sax, ku ne ku ko gisul it dégg nga ko. Waaw, te ñoom Adama Diarra ak ñoom li ñu def noonu dafa nekk loo xamante ni seen wareef la, mu nekk lu rafet comme ni nga ko waxee fii, bala ñu laa rendre hommage wala ñu defal dara, dañuy bàyyi ba nga dem, te bu boobaa du safe dara. Mais ni nu ko defee nii, nit ki gis ci boppam, yëg ci boppam, njabootam gis ci seen bopp, dafa am solo. Waaw, man nag dama koy rafetlu, di leen ñaanal Yàlla lii ñu def nii ñu dund di koy defal ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, te kin koy defalit mu jik ko lool ci barke Seydina Mouhamed.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mais gars yi gëj nañ laa gis de, foo ne léegi?
Waaw, ñoo ngi fi rek, ñu ngi ci ruq bi di daw rek, di daw rek. Waaw, mais nag ba tey nag li ñu tax ñu nëbbu nii, lu ñu jox askan wi la rek, pour lu ñu jox askan wi loo xamante ni buñ ko toggee ba yekkal leen ko mu mën leen a saf, loola daal. Waaw.
Bu ñoree daal, bu ñu añee rek dinañ kontaan.
Maa la wax li, bu ñu añee moom dana mën ne 100 yemb ci benn butéel, maa la wax li.
Jaajëfal nañ la. Tey ñu gis la nga teewaaye, nga teew ci sargalu Leyti Fall, loolu duñu jaaxal, waaye nag lan nga yëg?
Ah, macha Allah, teew ci bis bi moom daf day nekk lu ñu kontaan sax, macha Allah, ndax Leyti moom dafa di sunu président, nekk sunu grand, nekk koo xamante ne aussi def na loo xamante ne jaloore ci sunu milieu bi ñu nekk. Donc xale yi bu ñu ne dañ koy sargal, loolu moom dañ ci sant Yàlla, loolu waral sunu teewaay tey.
Julde Libaas Diallo moom ndeysaan dafa ñàkk ki ñaan, amul benn frontière ci aar bi, fu ko nit woo mu wuy si la. Ñu ngi lay jaajëfal mag ji.
Waa kay, jaajëf Ndeye Sène, di leen ñaanal rek seen site bi Yàlla teg ci loxo ba mu jëm ca kaw, jëm ca kanam, incha Allah, barke sëñ Fallou.
Ma tey ñu ngi ci yéen, xanaa kontaan ngeen, gis ngeen ñi ñu leen jëlal. Ñu ñëw nag fekk ndaanaan toog, kii bu toogee ndaanaanoo aar, képp kuy jigéen te ne ci aar rek kookoo toog, muy suñu kilifa nag. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay sama neen ne.
Yaay, tey nga teew fii ci Arcos bu banlieue, ñuy sargal Leyti Fall sa góor, tey lan nga yëg?
Waaw, contentement, mbégte, parce que man su ma sañoon chaque jour ñu sargal benn artiste, ndax ñun loolu la ñu am. Te bu mu doon neex sax gouvernement bi sargal Leyti fa la doon dàqee, mais nag loo gis si benn lay commencé. Comme ni ñu koy sargal, dañuy ñaan Yàlla bu ëllëgee bu ñu koy sargal mu doon loo xam ne si gouvernement bi lay jógee directement, bu kër ga yëg-yëg bi si lay gën a neex. Bu kër ga dañu xam ne ñun li ñuy def, population bi bàyyi nañ ci xel, gouvernement bi bàyyi nañ ci xel, ndax nag acteurs yi ñu ngi liggéey si réew mi loo xam ne am nañu fi nekk te liggéeyuñu ko, ndax ñu ngi leen di jàppale seen biir kër yi, di leen jàppale seen biir sëy yi, di leen jàppale seen njaboot. Ngoon ñun war nañ ñoo jox place boo xam ne bi ñu mën la ñu mérité. Ngoon sargalu Leyti bi bu ko xewlee, ñun artistes yëpp dañoo war a jóg mobiliser, ñoo jàpp si bésam. Loolu ma waral suñu teewaay.
Sa relation yaag Leyti Fall lan la?
Ah.
Sa relation yaag Leyti Fall, tey ngay présidente Arcos bu Tëngéej, muy président Arcos bu Pikine, yéen ñaar seen relation lan la?
Waaw, suñu relation dafa ne et puis c'est professionnel avant tout. Leyti sama rakk la, yàgg ma jox cër boobu, doon nga ma sax présidente Arcos bu Tëngéej, ma doon présidente Arcos bu Tëngéej. Leyti di ma jox ay conseils yoo xam ne xëj na daf may apporter, daf may yokk, parce que yor mbooloo dafa metti. Te dama naan Arco Pikine, Arco yi fi nekk yëpp, Arco Pikine moo ëpp mbooloo. Ñoom moom xam na ni muy gérer mbooloo mi, daf may jox ay conseils, ñuy ànd di liggéey. Man moom laa suñu diggante moom, macha Allah, dafa ritax moom, ritax na, macha Allah.
Ah, yaay wala mère Diagne wala Mariam, ñu ngi lay jaajëfal.
Waa, jërëjëf doom, man boole ma sooyee rek baax na.
Ñëw Tëngéej de.
Waaw, maa ngi leen di xaar.
Yaakaar.
Maa ngi leen di xaar.
Mbir mee ala daw me ma jàkkaarloog nag sama papa sax laay wax. Waaw, sama papa laay wax, mooy Abdou Lahad Ndiaye. Man loolu laay wax, Abdou Lahad, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax. Man Ndeye Sène laay wax, Séeri Arona Mbodj, barke Serigne Touba, namu naa la.
Maa la raw. Waa tey Abdou Lahad, lan moo deewoon sa teewaay fii tey ci Pikine?
Ah waaw, mais li waral sama teewaay mooy li waral teewaay ñëpp rek, ndax bés bi dafa doon bés bu rëy, nekk bés bu màgg. Wax dëgg fa Yàlla, ki nga xamante ni moom la ñuy rendre hommage muy Leyti Fall. Nee naa rendre wuñ hommage Leyti Fall, théâtre la ñuy rendre hommage, parce que Leyti Fall fa la théâtre commencé, fa la yem, ndax jëfam ci théâtre ak li mu def ci théâtre Sénégal. Vraiment suñu grand la aussi, mu nekk koo xamante ni suñu titre la, muy suñu référence. Mu yàgg ñoo teete nag depuis ca Géejawaay, troupe CFA plus.
Ñu nekkoon fa, wax dëgg Yàlla, ma gën cee nekk xale nag. Bi ñu nekkee CFA Plus, daan nekk ci technique bi, daan yor perche, daan gérer lumière, ay réflecteur. Mu naan ma tan, mu naan ma Abdoulaye, temps Abdoulaye la ma ñëpp di woowee, naan ma Abdoulaye góorgóorlu rek la ma raana nii la nekkee woon ca daaray Kocc, éclairage la daan def. Billaahi, nii la ma ko daan waxee. Kon tey mbégte la bu ko waa troupe Sargal Art bi di sargal, ñu ñëw teew, rawatina nag li mu def lépp ci théâtre Sénégal, yor drapeau bi yóbbu ko fu nekk ci àdduna. Vraiment daf ñoo ñemeloo, daf ñoo wan yoon. Et que ñu ngi leen di remercier yéen aussi ci seen teewaay, muy yéen waa presse bi, parce que tamit lépp lu fi nëbbu yéen a ko feeñal, ndax lii àdduna bépp ko war a yëg, ndax théâtre la ñuy sargal. Kon dan li ñuy am mbégte bu baax a baax.
Ah, waaye nag bala ñoo dem dañ naan la gars yi nee nañ gëj nañ laa gis, ci ginnaaw nga nekk. Léegi dañoo bëgg nag gis tan ci kanam la moo xew.
Waaw, xam nga nag àdduna bu dee dox, maanaam da ngay dox ànd ak moom. Tey aussi bu fekkee da nga yoroon ay ndaw presque lu ëpp 6 ans, 7 ans di leen former ci théâtre, ñu bari nga am loo def ci ñoom, bu yàggee tuuti da nga leen di xajal may la ñu ñëw. Looloo waral ñu dellu ci ginnaaw, derrière les caméras, taxaw fa nag di liggéey, wax dëgg fa Yàlla, di encadrer ndaw ñi par rapport ak li ñuy def, wax dëgg fa Yàlla. Aussi tamit temps yi ñu nekk ci production yi, yor aussi ñaari chaîne YouTube muy Tabara TV ak ay Actu yëpp tamit nekk ci suñu yëf, ñu moom ko. Xam nga dootoo amati jot yenn yi, wax dëgg fa Yàlla, loolu la rek mais.
Lañ gis kay, nee nañ yow ci ginnaaw nga nekk di liggéey, ndax gi dem nee nañ nag ñoom yow lañ soxla ci kanam.
Waaw, xam nga ci kanam nag mënatuñ cee def lu extraordinaire. Lu ñu def rek defaat lay doon. Li ñu mën rek mooy tette xale yi, ànd ak ñoom, ku ñu ci soxla rek ñu ànd ak yow feeñ ci kanam ngir gunge la. Mais tamit nag wax dëgg fa Yàlla du tee ñu ngi ci téléfilm yi, ñu ngi ci série yi, nekk ci production yeeg affaire yooyu quoi.
Ah, bala maa tàggoo rek ma ne la ñu ngi lay jaale sa yaay.
Waaw, sama maman Thiaba Thiès, maa ngi koy jaale àdduna bépp, di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale particulièrement mami doomam ak Mar Ndiaye, ñoom ñëpp maa ngi leen koy jaale, di wax ni lu metti la nag, dafa dal théâtre Sénégal. Wax dëgg fa Yàlla, moom Thiaba tey bés bi waroon na cee toog, ndax am na fu bari fu mu jaar ak Leyti Fall. Ndax bi ma lay wax ne la CFA Plus ma fay nekk nekk xale booba, mook ñoom Leyti ñoo fa nekkandoo woon. Vraiment maman Thiaba ñu koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na suuf sedd ci kawam. Wax dëgg fa Yàlla, di wax ni kontaan nañ ci yow Ndeye Sène, buñ lay gis yow tamit ngay yëngu, ñun tamit mbégte lay doon ci ñun. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, ndax suñu, comme ni nga ko waxee, suñu doom nga, suñu soxna nga. Waaw, Yàlla na Yàlla mottali.
Merci beaucoup papa. Dama koy seetaan bëgg ko ne man mooy sama idole. Ma daan ne bés bu ma njëkkee gis ma ñoon laay damay daanu dee, ma waat. Sama mag bu jigéen daal di may woo ne ma bul waat, ndax yaa ngi ci milieu bi te bés dina ñëw nga dajeeg moom. Pour man bi may doog a door loolu mënut a am ci àdduna. Bés ñëw ñu toog ba bokk benn film boo xam ne tan moo ko def. Dara hasard te lu amul seede baaxul. Loolu maa ngi ko koy doogay eggee tey. Grand, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam, sama xarit, sama soppe. Yal na Yàlla yàggal ànd bi, barkeel soppe bi, yal na Yàlla soppe ñun ñëpp ba ñu ba àjjana. Cofeel moom Yàlla moo koy def si nit. Ku nekk ka nga war a àndal wala ka nga war a sopp. Kon maa ngi lay fay bu baax a baax.
Tey nga ñëw ci sa bésub xarit, sa doomu ndey, sa seex, sa lépp. Lan nga yëg bi nga yëgee ne dañuy sargal Leyti Fall?
Waaw, man de biñ ma woowee wax ma ne ni ma dañ la bëgg indil benn carte invitation. Ma ni leen lu xew, ñu ne ma Leyti la ñuy sargal. Man leen kooku jarul carte. Bu leen ma wooyee verbalement wax ma ko rek, kooku maa fay jiitu. Parce que ki ñuy sargal dafa jar a sargal. Parce que ndax dignité am, ndax personnalité am, ndax dëggoom. Leyti nit la boo xam ne du naa feex, du tricher aussi quoi. Lépp lu nekk si moom rek la looy wax, loolu lay def aussi. Bañ nag sax dafa bokk si slogan am, daf naan foowuma fooluwuma, kuy foo demal fële, waaye man kuy liggéey ñëwal ñu ànd liggéey quoi. Te loolu moo tax Yàlla dimbali ko ba mu mën a diriger lu mat plus de 600 personnes si ARCO, te kenn yënguwul, kenn raful. Loolu dignité moo koy may, personnalité koy mooy am, yërmande ñoo koy may. Benn waaye daf may wax ni ma ñetti ñi bu la jiitee am nga problème. Ma ne ko ñan? Mu ne ma ñetti njiit yi: njiit bu ñàkk xam-xam, njiit bu doyee di, njiit bu ñàkk yërmande. Te ñetti yëpp dalul Leyti Fall. Leyti Fall am na xam-xam, doy na, mat na sëkk, macha Allah, te am na yërmande aussi si ñu mu jiite. Kon bu ñu ma woowee tey si bisam, te bañ maa ma woo sax, man maa war a gën a ñëw pour sargal ko, di wax ni Yàlla nañ ko yàgg a sargal ay ati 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 at, lu mat 100 at.
Di leen wax ni ñiy sargal aussi nii rek la, nit ki da nga koy teel a sargal balaa moo génn àdduna, waaye doo bàyyi ba mu génn àdduna nga koy soog a sargal. Te kii ñuy sargal dafa sama xarit la, sama doomu ndey la, nit la bu dëggu, nit la jullit la. Vraiment ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla na fi yàgg lool. Bu yàggee Yàlla na wér, bu yëgee wéree Yàlla na bari xaalis, Yàlla sàmm ko, sàmm njabootam, waaw.
Gara, ñu ngi lay jaajëfal te di la kontaanee bu baax, waaye li ma wax tan rek laa lay wax, ndax su ma juumul dinaa ne yéen a mujjee bokk film bi ngeen def muy Mbetteel, muy Caba Thiès. Ñu la koy jaale, di la bàyyi nga jaale ko Sénégalais.
Waaw, soxna Caba Thiès mu Sëriñ Baara, parce que tur woowu rek lañ ko daan woowee, Caba Thiès mu Sëriñ Baara. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana firdawsi, Yàlla na rëcc lu mu fi doon def, Yàlla na àllaaxira doon noflaayam, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yërëmaale mboolum jullit, Yàlla na ko Yàlla rëcc lu mu fi doon def, àllaaxira doon noflaayam. Ah, àdduna moom nii rek la. Papa Ibou Sakho dafay wax ni am naa gàllaaj goo xam ni ku ko am doo dee, maanaam gàllaaj gooy xam dafay fekk dee. Ñu ne ko lan la? Mu ne bañ a juddu. Nit ku bañee dee na bañ a juddu, waaye ku juddu rek di nga dee. Te almawtu moom laa yaxti ilaa baxtadan. Dee moom bunt la boo xam ni ala kulli aalit ñun ñëpp nañ fay jaar. Nañu fexe nag bu ñu fay jaar, ñu jaare fa avec la tête haute, bañ a nekk koo xam ne Yàlla daf ñuy jéppi. Théâtre bi ñuy def dañ koy jaamoo Yàlla rek, dañuy defee l'exemple dans l'action, dañuy jàngale, waaye nañu fexe ba ndaw yi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw, buñ ko defee avec insolence, buñ ko defee ak ñàkk kersa, buñ ko defee ak ñàkk sutura. Parce que nañu wóor ni lépp loo xas ba def, buñ ko enregistré dugal ko sur internet, ma nga fa pour 100 ans. Te même bis boo dee, bàkkaar ba nga ca def moom la ñuy jël di la ko envoyé waat. Nit ki dañu wax ne bu génnee àdduna bàyyi fi teen wala bàyyi fi jàkk, barke ba daf koy fekki, tuyaaba ba daf koy fekki. Mais boo fi bàyyee lu bon nag, boo fi bàyyee wax lu bon nag, daf lay fekki. Te buzz jaru ko. Gis nga, buzz c'est pour un laps de temps. Amul lu fi xale yi mën def te ñun mag ñi def ñu ko woon, amul.
Grand, yow damay ñëw ñu jàkkaarloo yow, ñu waxtaan, ñu def pelloo émission.
Lan lañ fi def lu extraordinaire?
Dinañ ñëw ndax doyaluñ.
Ah.
Dinañ ñëw ñu jàkkaarloo def émission ndax yow doyul.
Na lépp rafet, na lépp rafet.
Kontaan nañu. Tafa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sama jigéen, sama xarit.
Sa jabar.
Sama jabar, sama séeri koko. Yow moom jabaru artiste yi nga.
Loolu Yàlla moo ko def. Waa Tafa Thiam, tey nga ñëw teew si ci sa programme bu papa sax laay wax, sa sargalu papa. Tey lan nga yëg?
Waaw, am mbégte, contentement, ndax comme li nga ko waxee rek, papa la ci ñun, tonton la ci ñun, grand la ci ñun, conseiller la ci ñun, lépp la ci ñun. Ndax dafa nekk koo xamante ne nee naa la raw royukaay la. Di jaajëfal Fat Bintou ak ñi nga xamante ni moom mooy Adama Diarra ak waa groupe Sargal Aar bi. Def nañu li nga xamante ni moo wuyu seen turu troupe, muy Sargal Aar bi. Parce que Leyti, ku ko sargal aar nga sargal, ku ko sargal théâtre Sénégal nga sargal. Moo tax suñu teewaay mooy ñëw rek ngir dooleel ko, ngir wane suñu mbégte ak suñu contentement ci sargal bi nga xamante ne ñu ngi koy sargal bi nga xamante ne mooy président Leyti Fall.
Tafa Thiam, ñu ngi lay jaajëfal ndax yow it ndaw nga nekk ci aar bi, macha Allah, waaye yaa ngi ciy bay sawaar.
Waaw, ñu ngi ci góorgóorlu, di ci taxale rek, di topp seen ginnaaw.
Yow est-ce que doo doomu tan?
Tan, c'est la famille Lex rek.